Imaamuna te wolu Seydu Ruuhuna ibnul imaami lasana, ndax Yàlla fay nu aljana. Gëm wóolu leen imaamuna te wóolu Seydu Ruuhuna ibnul imaami lasana, ndax Yàlla fay nu aljana. Alhamdu li xaalixina wa shukru li raazixina, summa salaatu rabbina ala nabi shafihina. Xerawlu leen ma deeti way Imaamu Laay mi jara way, marse Seydi Ruuhu Laay jantum nga neel ba suuxina. Gëm wóolu leen imaamuna te wóolu Seydu Ruuhuna ibnul imaamil hasana, ndax Yàlla fay nu aljana. Nan gëm te xam ne Seydina Limaamu may ga yaatu na, lu jiitu feeñ ga nekkoon na ca Ngor di jaamu Rabbana. Limaamu ne na jullikaay boobe ñuy wax ca Ngor ne mooy bu Seydina Xaliilu Laay, am na fayaat yu yàgg na. Limaamu ne na jullikaay boobe ñuy wax ca Ngor ne mooy bu Seydina Xaliilu Laahi, am na fay at yu yàgg na. Lu paase junni at yu wóor, guddi gu nekk mu ngay wër addina bi ci bépp boor, lépp di seetlu addina. Limaamu ne ba mu naree feeñ seet na xeet walu bare, gisul lu ëpp suturaale bu ci xeeti addina. Limaamu ne ba mu naree feeñ seet na xeet walu bare, gisul lu ëpp suturaale bu ci xeeti addina. Moo tax mu feeñ ci ñoom di woo addina penku ak sawoo, nit ak jinne la boole woo, naan jaamu leen xaalixuna. Bésëb dimaas la mbir ma ñëw ca moom, mu yëkkati ca kaw kalaama tax mi din ca kaw di sant Laahu rabbuna. Naat yent feeñ na yeewu leen, waxaala naasu wal ixwaan, jinne ko jàpp sangi leen ko fi aw saani jàddina. Ndijaay ja dem ca mbaar ma toog, waa mbaar ma naan ko bu fi toog, fajal li ma muy dooro toog, sa doom ju baax ju jommi na. Ndijaay ja dem ca mbaar ma toog, waa mbaar ma naan ko doo fi toog, fajal li ma muy dooro toog, sa doom ju baax ji jommi na. Ndijaay ji ñëw, Limaamu naan waa penc moo ma ñu nga naan Limaamu dof na jommi na, dañoo gëlëm fi amri na. Mbiri ci man boo ko bëggee xamutal yóbbal ca jógee Yoof jublu Màkka, boo yeggee ne leen am naa kook jommi na. Limaamu moo di aw turam, laq naar bay naa, man de yéem naa ci ay mbiram, kon ñu solo la amrana. Ndijaay ja naan Ko lottana ci loolu xaala sayyiduna Limaamu ijlis hindana la tastamih juhalana.
يامزين خطا وفا بعد كسين شهر سوا.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
في عام زين خطا وفا بعد كشين شهر سوا.
Lay fi amisi xata wafa ba'da kasi sahru sawa.
في يوم 14 وبعد شين في شهر لا.
Lay fi yawmi 14 wa ba'da sin fi sahri la.
في ليلة جمعة جاء خايدو إلى المولى.
Lay fi laylatil jumu'ati jaa xaayido ilal mawla.
فمكث من بعده باختلاف أهل لا.
Lay fa makkasa min ba'dihi bi ixtilaafi ahli la.
فعند ذاك أخرا بدفنه في جملا.
Lay fa inda zaaka uqira bi dafnihi fi jammala.
Lay فقام مالك ابنه بسيفه فوق الرجال.
Lay fa qaama Malik ibnuhu bi sayfi fawqa rijal.
مخالفا بخدل من دعا بدفن أهل لا.
Lay muxaalifan bi qatli man daa bi dafni ahli la.
فعند ذاك نهدى أبو صديق خايلا.
Lay fa inda zaaka naada Abu Sadiqi xaayla.
فإن سيدة وفا فارفنو يا أهل لا.
Lay fa inda sayidi tawwafa fa afano ya ahli la.
وكان عيسى في سفر برجل قد أرسلا.
Lay wa kaana Isa fi safar bi rajulin qad ursila.
وقام عنده Mandione بانتظار روح لا.
Lay wa qaama indahum Mandione bi intizaari ruuhi la.
في ليلة الاثنين جاء سيدي خليفة الرسول.
Lay fi laylatil isnayni jaa seydi xalifatu rasul.
وأما قوم تفسير المسمى بعبد الله.
Lay wa amma qawmu tafsir almusamma bi Abdillah.
على عشاء قد صلى وصبح ما من وصلا.
Lay ala isaay qad sala wa subqi ma haman wasa.
فارتفع الناس على بارعة بروح لا.
Lay fartafa naasu ala bari bi ruuxi la.
موافقا في شر يوم يزين بلا جدال.
Lay muwaafiqan fi zahrihi yawmi yazin bila jidaal.
فارتفع الناس على بايعة بروح لا.
Fi dawatin wasaanahu qad rafoo bi zikri la.
ونار لم يؤاخذ في كامبرين ويوف ولا.
Lay wanaaru lam yuqadu fi Cambérène wa Yoff wala.
في تلك مدة لا بعد الخدور روح لا.
Lay fi tilka muddatin ila Ba'da quduri ruuhillah.
Wa kaana naasu kattala bi baldihi xatajjala.
Lay wa kaana naasu kaddalal bi baldi xatajjala.
Wa xad salaahu ruuhu laay fa dafanaahu bi jammala.
Lay wa qad salaahu ruuhu laay fa dafanaahu bi jammala.
Xayral bariyati yara fawqa samaawatil ula.
Lay xayral bariyati yara fawqa samaawatil ula.
Kama tara taxtasara fi waati bi amrillah.
Lay kama tara taxtasara fi waqtihi bi amrillah.
Min yaxzatin bila xafa bi zaati mukammala.
Lay min yaxzatin bila xafa bi zaatihi mukammala.
Wa fi axlaami xad yara fi sirri rasulillah.
Lay wa fil axlaami xad yara fi sirrihi rasulillah.
Wa naala minhum sharrafa wa ilma diina wal udu.
Lay wa naala min sarrafa wa ilmi diini wal udu.
Wa faaxa jiilo turan ka shamsi bayna ahlillah.
Lay wa faaxa jiilo turan ka shamsi bayna ahlillah.
Min baadi ru'yati axar fi hukmihi lam yashkala.
Lay min baadi ru'yati axar fi hukmihi lam yaskala.
Fi sanatin kasin tawa tatba'uha alfulla.
Lay fi sanatin kasin tawa tatba'uha alfulla.
Fi rajabin axiru yawma jumaati raxala.
Lay fi rajabin axiruhu yawmal jumaati raxala.
Min xawmi alal mawla seyana bi zikrillah.
Lay min xawmi lal mawla seyana bi zikrillah.
Min xabri xad fuxida min baadi sab'ati layali.
Lay min xabri xad fuxida min baadi sab'ati layali.
Muzaayiran min baadi bi annahu sadiqullah.
Lay muzaayiran min baadihi bi annahu sadiqullah.
Wa qaama sayyidu ahlillahi fi yawmi mawti xaayila.
Lay wa qaama sayyidu ahlillahi fi yawmil mawti xaayila.
Xad faaza amwaatu bi ala jamii xalqillah.
Lay xad faaza amwaatu bihi ala jamii xalqillah.
Ila maji yawmi fi aami saazin attala.
Lay ila maji yawmihi fi aami saazin
attala. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah.
Maam la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah.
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 La ilaha illallah.
La ilaha illallah, Limaamu yaay Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Limaamu yaay Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Limaamu yaay Rasulullah.
Xatta wafa baada kasin shahri sawa.
Lay fi amizin xatta wafa baada kasin shahru sawa.
Fi yawmi arba'i ashar wa baada shin fi shahri la.
Lay fi yawmi arba'i asar wa baada sin fi shahri la.
Fi laylatil jumu'ati jaa xaayido ilal mawla.
Lay fi laylatil jumu'ati jaa xaayido ilal mawla.
Famakasa min baadi bi ixtilaafi ahli la.
Lay fa makkasa min baadihi bi ixtilaafi ahli la.
Fa inda zaaka uxira bi dafni fi jammala.
Lay fa inda zaaka uxira bi dafni fi jammala.
Fa xaama Maalik ibnu bi sayfi fawqa rijal.
Lay fa xaama Maalik ibnuhu bi sayfi fawqa rijal.
Muxaalifan bi xatli man daa bi dafni axlila.
Lay muxaalifan bi xatli man daa bi dafni ahlila.
Fa inda zaaka nahada Abu Sadiqin xaayila.
Lay fa inda zaaka nahada Abu Sadiqi xaayila.
Fa inda sayyida tawafa fadfano ya ahlila.
Lay fa inda sayyida tawafa fadfano ya ahlila.
Wa kaana Isa fi safar bi rajulin qad ursila.
Lay wa kaana Isa fi safar bi rajulin qad ursila.
Wa qaama inda Umma Njoon bintizaari ruhula.
Lay wa qaama inda Umma Njoon bi intizaari ruhila.
Fi laylatil isnayni jaa Seydi Xalifatu Rasul.
Lay fi laylatil isnayni jaa Seydi Xalifatu Rasul.
Wa amma xawmu tafsir al musamma bi Abdillah.
Lay wa amma xawmu tafsir al musamma bi Abdillah.
Ala Aisha xat sala wa subqi ma man wasala.
Lay ala Aisha xat sala wa subqi ma man wasala.
Fartafa nasu ala bayiqatin bi ruhula.
Lay fartafa nasu ala bayiratin bi ruhila.
Muwafiqan fi shahri yawmu yazin bila jidal.
Lay muwafiqan fi shahrihi yawmi yazin bila jidal.
Fi dawqatin wa sana'u xad rafa'u bi zikrillah.
Lay fi daxwatin wa sana'u xad rafa'u bi zikrillah.
Wa naaru lam yuxadu fi Kambereen wa Yoff wala.
Lay wa naaru lam yuxadu fi Kambereen wa Yoff wala.
Fi tilka muddati ila ba'da xuduri ruhula.
Lay fi tilka muddatin ila Ba'da quduuri ruuhi Laay.
Wa kaana naasu qad tala bil baldi qad tajala.
Wa kaana naasu qad dala bi baldihi qad tajala.
Wa qad salaahu ruuhu Laay fa dafanaahu bi jammala.
Wa qad salaahu ruuhu Laay fa dafanaahu bi jammala.
Lay lay la la, lay lay la la, lay lay la la illallah.
Maam lay lay la la, lay lay la la, lay lay la la illallah.
Lay lay la la, lay lay la la, lay lay la la illallah.
Maam lay lay la la, lay lay la la, lay lay la la illallah.
Lay lay la la, lay lay la la, lay lay la la illallah.
Lay lay la la, lay lay la la, lay lay la la illallah.
Lay lay la la, lay lay la la, Muhammadu Rasulullah.
Lay lay la la, lay lay la la, Muhammadu Rasulullah.
Lay lay la la, lay lay la la, Muhammadu Rasulullah.
Lay lay la la, lay lay la la, Muhammadu Rasulullah.
Lay lay la la, lay lay la la, Limaamu yaay Rasulullah.
Lay lay la la, lay lay la la, Limaamu yaay Rasulullah.
Lay lay la la, lay lay la la, Limaamu yaay Rasulullah.
Lay lay la la, lay lay la la, Limaamu yaay Rasulullah.
Lay lay la la, lay lay la la, ighfir lana zunubana.
Lay lay la la, lay lay la la, ighfir lana zunubana.
Lay lay la la, lay lay la la, ighfir lana
zunubana.
Lay lay la la, lay lay la la, ighfir lana zunubana.
Lay lay la la, lay lay la la, ighfir lana zunubana.
Lay lay la la, lay lay la la, ighfir lana zunubana.
Bay lay Yàlla ko yónni
njiin du maas, Yàlla ko def xayru xalqulaay.
Yàlla ko yónni njiin du maas, Yàlla ko def xayru xalqulaay.
Bay lay
Yàlla ko yónni njiin du maas, Yàlla ko def xayru xalqulaay.
Yàlla ko yónni njiin du maas, Yàlla ko def xayru xalqilaay.
Yàlla ko
yónni njiin du maas, Yàlla ko def xayru xalqulaay.
Yàlla ko yónni njiin du maas, Yàlla ko def xayru xalqilaay.
Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Allahumma salli wa sallim wa baarik ala habibina wa rasulina sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ya ayyuha al ixwa wal axawaat, nuxayikum bi azka taxiyati al islaam, wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yu tedd yi, ñu ngi tàmbalee di ubbiku ci turu Borom bi subhaanahu wa taala, di ko sant moom Yàlla, di ko sant moom Yàlla, te it di dellooti di ko sant, di ko taataan, di ko dagaan, di ko ñaan, Mu dolli ay leer, dolli ay xéewal ci sunub yonent, sunub sang, sunub soppe, Seyduna wa Mawlaana Muhammad. Yal na ko Yàlla def ci njabootam gu tëdd ga, yal na ko Yàlla def ci saabaam yu tëdd ya mboole seen. Fa tabaarakallaahu, ñu ngi yëkki nuyoo islaam bu tëdd di ko jëmale ci mbooleem ummatal islaamiya. Yal na Yàlla def ci umma bi yëpp jàmm, yal na Yàlla def ci aalam bi yëpp jàmm. Fa tabaarakallaahu, ñu ngi yëkki nuyoo ziyaara di ko jëmale ci ku tedd di xalifatu rasul Seyduna Abdullahi ibnu Seydina Isa Ruullahi ibnu Seydina Imaamallahi alayhim asalaatu wassalaam. Sang bu tedd bi ñu ngi koy ñaanal, yal na Yàlla dolli ko jàmm, yal na Yàlla dolli ko nooteel, yal na Yàlla dolli ak wéram. Fa tabaarakallaahu, ñaanu jullit ñi ci moom yal na ko Yàlla nangu, waaye it ñaanam ci jullit ñi it yal na ko Yàlla nangu. Ñi ngi ñaan sunu boroom ñaan yooyu ñu ko ñaanal yal na baawaan ci mboolem kilifay diine yi, yal na baawaan ci mboolem xulafaa yi, fépp fu kilifa nekk nekkal fa diine, li ñuy ñaanal sunu sang ñi ngi la koy ñaanal. Waaye it loolu la ñuy ñaanal rakkam yu tedd yi. Fa tabaarakallaahu, yal na sunu boroom daaral leen, yal na sunu boroom dëgëral leen. Loolu la ñuy ñaanal it fa tabaarakallaahu njabootam gu tedd gi, yal na Yàlla dolli leen sàmm, yal na Yàlla dolli leen aar. Fa tabaarakallaahu, ñu ngi am mbégte di dellu siwaat ak yéen fii ci daara ji ci Jàmmalaahi FM ci seen émission téere diini ji. Mbokk yi, xam ngeen ni ñu ngi toll woon ci téere bu am solo lool ci diine ji, ndax mooy taawu téere yi ci diine ji, muy Izaalul Jahli, téere bu góor gu tedd gi bind, Baay Abdullahi Silla almarhum, yal na Yàlla yokki leeram. Fa tabarakallahu, góor gi àndoon naag ñun démb, nettali ñu xissatu rasul démb, wax ñu ahlu bayti rasul. Fa tabarakallahu, démb gannaaw ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam làqoo, mu indil ñu ko ci Xaybar. Fa tabarakallahu, julli ci yonent alayhi salaatu wasalaam, waaye it ñaanal njabootam ga, ñi nga xam ni Yàlla dafa dogaloon ñu boom leen ci Xaybar, ñi nga xam ni Yàlla dafa dogaloon ñu rot ci Karbala. Góor gi wax ci wax yu daw yaram, moom foofu la tàmbale téere bi. Waaye it noonu la ñëwee ci alaamaat yi nga xam ni ñooy feeñal Imaamul Mahdi. Noonu la ñëwee ci gane àdduna ga, noonu la ñëwee ci fa tabarakallahu woote ba, noonu la ñëwee it ci fa tabarakallahu dundin wa ak nekkinam ak saaba ya. Waaye noonu la ñëwee ci jikko yu tedd ya yi sang ba Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam làmboo woon. Waaye noonu la ñëwee it fa tabarakallahu ci risaala bi, muy jàngale yi nga xam ni moom la Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam jàngale. Waaye sunu boroom dafa wax ni kullu nafs zaiqatul mawt, bakken bu mos dund di nga mos dee. Yàlla waxoon ko moom rasulullahi ne ko na nga xam ni kat di nga faatu, waaye ñoom it dinañu faatu. Fii àdduna kenn dong fi sax, mooy azza wa jalla, buur bu màgg bu tëdd bi subhaana boroom li manil mulkul yawm lillahi alwaaqidul qahaar, kooku rekk a fi sax. Moo tax Baay Ablaye Sylla noonu la àndandoog ñun, indil ñu dunduk Seydina Limaamu ba mi ngi toll ci bunt bi nga xam ne nag fa tabarakallahu Mooy buntu faatu ga, muy albaabu taasi, buntub juróom-ñeenteel, fi wafaatihi, ci ak faatoom, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne fi aami zin xatta wafa.
Fi aami zin xatta wafa baada kasir shahri sawal.
Bu ne fi aami zin, zin dafay firi juróom-ñaar, waaye juróom-ñaar yi dafay fekki fanweer, dafay fekki bokk 320, doog a fekki 1000. Kon mi ngi lay bëgg a wax, bu la nee fi aami zin xatta wafa baada kasin shahru shawal, ma ngi lay indil weer wa muy weeru korite ga Seydina Limaamul Mahdi wuy ji boroomam. Mu ne fi yawmi arba'i achar.
Fi yawmi arba'i ashar wa ba'da sin fi shahri la.
Mu ne kon Seydina Limaamul Mahdi yu ci atum wolof ci hijriya, nee na mi ngi ci génn àdduna ci 1327, ci miladiya mu dëppook 1909. Mu ne waaye nag ci 19 fan ya ci weeru shawaal, muy weeru korite, fi shahrillaahi, ci weeru Yàlla ga, nee na ci la Seydina Limaamu wuyu ji boroomam. Mu ne nag fi laylatil jumaati jaa.
Fi laylatil jumu'ati jaa xaayido ilal mawla.
Fi laylatil jumaati jaa xaayidahu ilal mawla.
Fi laylatil jumu'ati jaa xaayido ilal mawla.
Mu ne fii laylatil jumaati, ci guddik àjjuma ja, jaa la dikk nag xaa'idahu, ka koy wommat nag jëme ko ci boroomam, muy malakal mawt.
Fa makasa min baadi bi ixtilaafi axlilaa.
Mu ne waaye ba Yàlla dogalee malaaka ma ñëw jël si ruuga, fa makasa, moom Seydina Limaamu sax na fa, fa makasa min baxdihi, ca ginnaaw faatu ga, bi ixtilaafi ahlillaahi, ndax wuute gu waa axlulaahi amoon ci ne dañu koy rob wala dañuy négandiku Seydina Isa.
Fa inda zaaka uxira bi dafnihi fi jàmmala.
Mu ne nag wa inda zaaka, looloo waral, fa inda zaaka, looloo waral, uxira, ñu yéexe, bi dafnihi, ci ak dencam, ci ak robam, fii jàmmalaahi, ci béréb bu tedd boobu ñu tudde jàmmalaahi.
Fa xaama Malik Ibnu bi sayfihi fawqa rijaal.
Mu ne nag ba werante ga bare ci ne dinañu denc sang bi wala dañu koy négandiku, fa xaama, ci la taxaw nag, ibnuhu, doomam ja Malik. Malik mook Seydina Isa ruullahi ñoo bokkoon ndey ak baay, rakku Seydina Isa la woon. Mu ne Malik dafa daal dee taxaw nag, fa xaama Malik ibnuhu, doomam ja, bi seefihi nag, yor jaasi, fawqa rijal nag, ci kaw góor ya, mu xaalifan.
Muxaalifan bi xatli man daa bi daafni axlila.
Mu ne waaye mu xaalifan, ma ngay giñ, bi xatli, ci rey, man képp koo xam ni daa woote na, bi def ni, ci rob Seydina Limaamu, ahlillaahi, ci waa ahlullaahi.
Fa inda zaaka nahda Abu Sadiqin xaayila.
Noonu nag Abu Sadiq muy tafsir Ablaye Diallo, maa ngi ñu koy wax fële, zawil jamali wal udul, boroom taar ak boroom maandu tege, ka àndoon ak bàyyi lay biir, doon saaba ba nga xam ni ci jamonoy Seydina Limaamu boroom xam-xam la woon bu mag, Ndakaaru ba Ndar kenn rawu ko fi woon, ba noppi mu doonoon interprète ci époque coloniale, moom tafsir Abdoulaye Diallo. Waaye mu ba lépp ñëw wuy si Seydina Limaamu. Seydina Limaamu ñëw jël doomam ji ñuy wax Amaanatallahi dénk ko, muy maam Mantulaay, mu am ca tafsir Babacar Diallo, doonoon góor gu bari may, Kooku la bàyyi lay njëkk gis cib sët. Mu ne nag fa inda zaaka nag, ba loolu amee na hëddala buur nag Abu Sadiqin, bàyyi Sadiq, bàyyi Ababacar Diallo, muy Tafsir Abdoulaye Diallo, xaa ilan mu wax lan la wax.
Fa inna sayyida tawafa fadfano ya ahlallah.
Mu ne waay waay, fa inna seydi, sang bi, xatta wafaa, faatu na. Kon boog fat fu nuuhu, nañu ko rob, yaa ahlallaahi, yéen ñooñ Yàlla yi. Wa kaana Isa.
Wa kaana Isa fi safar bi rajulin xad ursila.
Mu ne booba wakaana nekk na Isa, Seydina Isa ruullahi, taawub Seydina Limaamu ba, fii safar ci tukki. Waaye nag bi rajulin xat ursila, ba ñu faatu ga amee rek, ba nu yëglee faatu ga, yebal nañ ndaw, Baay Masayer la nu yebal, mu jóge fi Yoof dem ngaa xam fekk Seydina Isa ngir xamal ko ne sa baay faatu na.
Waxaama indoom Manjoon bintizaari ruuhulaay.
Waaye nag ba mbir ma amee, Seydina Isa Yàlla da ko ko xamal ci baatin, ndax yonent Yàlla Isa dafa jóge ci jàkkay fajar ji di dem ca kër ga, teen gis asamaan, malaaka yaa ngi sàppe weex tal. Ba mu gisee loolu moom Seydina Isa, mu daldi xëm noonu, ñu jagat jagate ko, yóbbu ko ci néegam, tëral ko. Ba mu xamali ko, soxnaam ne ko: "Ah, sang wi day tiital nga nu." Mu ne ko: "Lii ma Yàlla wan day, keneen ku ko gisoon di nga def lu raw li ma def." Fekk ba loolu di laata am, ca guddi ga ñu ngay jël weer, ñu ngay jël jant ba di ko ko yan moom Seydina Isa, jël weer wa nag di ko yan Baay Mamour Jaxate. Seydina Isa guddi googu xëm na ci ay yooni yooni yoon. Ca fajar ga nag ci la jóg ba muy dem ca jàkka ja, dal dee tañ laayu dem ca jàkka ja fa Baay Mamour daan taxaw di jiite, moom Seydina Isa mu taxaw fa. Boobu yëpp ndaw li ñëwagul. Baay Mamour ñëw gis fa mu daan taxaw, Seydina Isa taxaw fa, mu dellu gannaaw. Seydina Isa jiite fajar ga. Ba mu jiitee fajar ga nag bay dellu ca kër ga nag, ci la gis lii ma leen wax, malaaka yi sappe ca asamaan, ndax booba ña ngay teeru sang bu tedd ba Seydina Imaamul Mahdi. Ne tuut Baay Masayar daal day yegsi, ne ka: "Isaa, baa bëggee gis sa baay day, da ngay takk say bagage léegi dem Yoof, ndax feebar ba metti na." Booba ma ngi koy bañ a wax lu ko naqari. Seydina Limaamu ne ko: "Aw day doon ndaw lu mat ndaw, ndax lañu la yónni waxoo ko, ma bàyyi wuy ji na boroomam biig, Yàlla xamal na ma ko, waaye nag maa ngi topp sa gannaaw, waaye fexeel leen ba sama baay bu ko kenn rob te ñëwuma." Moo tax mu ne waxaama wa kaana Isa fi safar bi rajulin xat ursila. Góoru Yàlla googu ñu yónni woon mooy Baay Masayer. Waaye nag waxaama indahum Manjoon, fan yi nga xam ne Seydina Isa nekku fi, waxaama indahum Manjoon, Seydina Manjoon daal dee taxaw bi intizaari ruhullahi, am pastif lool ci ñu xaar Seydina Isa. Kon waxaama indahum Manjoon.
Waxaama indahum Manjoon bintizaari ruhullah.
Kon waxaama taxaw na indahum ci seen biir Manjoon, Seydina Manjoon saaxibul kiraam, bi intizaari ruuxillaahi, ngir ñu xaar magam ja Seydina Isa.
Fi laylatil isnayni jaa xaay xalifa rasul.
Mu ne nag fii laylatil isnayni, ci guddik altine ja, jaa la dikk seydi xalifatu rasul, sang ba nga xam ne mooy kutlaayu yonentab Yàlla bi. Wa amma xawmuhu.
Wa amma xawmuhu tafsir.
Almusamma bi Abdillah.
Diir googu yëpp nag wa am ma jiite na xaw ma hoo mbooloo ma tafsir al musamma bi Abdullahi, tafsir ba nga xam ne tudd nañu ko Abdullahi, muy tafsir Abdoulaye Diallo. Alal ishaai.
Alal ishaai xat salaa wa subqi man wasala.
Kon alal ishaai jiite na leen gée, alal ishaai xat sala wa subxu jiite na leen suba it maa man wasala, ànd képp koo xam ne rot si nga fa.
Fartafa naasu ala baayatin bi ruuxillah.
Fartafa naasu la nit ñi jóg nag ala baayatin ci di fa tabarakallahu jaayonte bi ruuxillaahi ak Seydina Isa ruullah muwaafixan fi shahrihi.
Muwaafixan fi shahrihi yawma yazin bila jidaal.
Mu ne muwaafixan mu dëppoog fi shahrihi ca weeru shawaal wa ñu doon wax léegi. Muwaafixan mu dëppoo fi shahrihi ca weer wa yawma yazin bésub 17 bila jidaal ci lu àndul ak werante. Fi daxwatin xat sala.
fi Daxwatin wa sanaa xad rafoo bi zikrillah.
Kon mu ne nag ca yoor yoor ga nga xam ne yoor yoor gu set la, xat rafau yëkki nañu nag bi zikrillaahi ci turu Yàlla wa.
Wa naaru lam yuxadoo fi Kambareen wa Yoff wala.
Mu ne nag diir boobu yëpp nee na cin tàkkul, bi maanaa safara tàkkul, kon kenn toggul ndax jaaxle, ndax nekk ci tristesse. Wanaaru lam yu waqadoo fi Kambareen, Kambareen Yoff tàkku fa, Kambareen cin tàkku fa, Yoff it fa tabarakallahu safara tàkku fa. Fi tilka muddatin.
Fi tilka muddatin ila ba'da xuduuri ruuxillah.
Ndax jamono jooju yëpp, diir boobu yëpp diirug jaaxle la. Sang bi faatu na, naka Baye Ablaye Thiaw daan waxee, nee na boobu luy seralub néew amu fi. Seydina Limaamu génn àdduna, 3 fan kenn denc ko, ñuy xaar yonent Yàlla Isaa. Te ba Seydina Isaa ñëwee fekk góor gi Malick Diop moo ayee ci garde, parce que dañoo def berkelle ba noona ñuy garde Seydina Limaamu fa ñu ko denc. Góor gi Malick Diop ubbil Seydina Isaa, mbaa boo góor gi Souleymane Diop, foog naa faw ma laajaat ko Baye Libaas, ubbil Seydina Isaa ñëw fekk fa Limaamul Mahdi yu tëdd, ndax mag ñi dañu doon ayante di garde Seydina Limaamu fa ñu ko denc. Ci ayuk nag góor gi Souleymane Diop, baayu góor gi Libaas Diop Sulay, ci la Seydina Isaa yegsi. Mu ubbil Seydina Isaa Ruuhullaahi, mu ubbil Seydina Isaa Ruuhullaahi, mu gis baayam ba fa nu ko tëral, kanam nga mel ni jant. Mu tiim ko, fóon ko, ne ko tey nga dund, tey nga dem. Ci koo xam ni denc nañ ko fi 3 fan kenn rob ko. Mu ne nag diir boobu yëpp ba ni Seydina Isaa Ruuhullaahi yegsee, nee na sawar a tàkku fi, ndax nit ñi dañoo jaaxle woon. Mu ne wa kaana naasu kaddalaal.
Wa kaana naasu kaddalaal bi baldihi xatta jalaa.
Mu ne nit ñi mel ne ñu sànku ci seenub réew, nekk ci seen réew ba pare xamoon fépp, waaye nag jaxasoo nag, xamatuñu mbedd mi mooy fan, xamatuñu fii mooy jëm fan. Xatta jàllaa nee na lii amoon na ci lu bir. Wa xat salaahu ruuxullah.
Waxat salaahu ruuxulaay fa dafanaahu bi jàmmalaay.
Foofa nag fa xat salaahu jullee na ko ruuxullaahi yonent Yàlla Isaa. Fa defanaahu nag ñu denc ko bi jàmmalaahi ci bërëb bu tedd bii ñuy wax jàmmalaahi. Ñoo ne woon Maadi yu Isaay doon jaraafam moo di doon Naayibam moo koy jullee lii am na, ñëw leen seet Limaam.
Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah.
Waay waay, moo ni woon Mahdi yu Isaay doon jaraafam, moo di doon naayibam, moo koy jullee lii am na, ñëw leen seet
Limaam. Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah.
Waay waay, Seydi Isa ñëw nuyoo moo loo ma waar leen xol yëgi roo wa Raxmaan dem julee njiin yeesalaan
mboolem lanaam. Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah.
Waay waay, gaa yi ñëw leen gëstuwaat di nem te xoolaat, kon dangeen xam ni Baay Laay Yàlla moo soob def ko muy
jiital anaam. Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah.
Waay waay, waaju yër taare ba xool a
yaatu Isa fil
zaman, dootul xaaraan
Maadi yoog Isa ila yawmal xiyaam. Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah.
Waay waay, Yàlla mi buur def na mboolem
li dajeeg Baay Laay mi fee
fii ci Yoff nan
sant Raxmaan Seydina Limaam.
ñun ñi gëm
Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah.
Waay, Mahdi yu Laay dem na Isa
dem bu leen juum seeti jeexitam mooy seen ma joon ak ibnay Limaam.
seeti leen, Babakar
Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah.
Kon kay rabbi yekke
laa ilaaha illallah muy seyfu
waay waay, rabbi saxala
laa ilaaha illallah muy seyfu la.
Bat bi yal na doon mboolem lu juuyoo moom fi jaami
il anam. Laa ilaaha illallah, laa ilaaha.
Allahumma rabbuna salli wa sallim
ala xayril wara ya xaaliqi.
Salaatan saabam ya jëm
anda yawmal xiyaam. Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah.
Ñu sant Yàlla bu baax, julli sangub sanga yi Seydina Imaam Allahi Almahdiyul Muntazar, di ñaan Yàlla dolli nu leer Seydina Limaamu ak njaboot ba yonte Yàlla Isaa nekk sa bopp ak saabaam yeeg jullit ñam fa nekkal ñëpp. Yàlla na Yàlla yeesal yërmandeeg njéggalam si ñoom, tax nu seen barke. Di ñaan Yàlla bàyyil nu fa sunu xalifa, sunu wasila, Seydina El Hadji Abdoulahi Thiaw Laye, Yàlla yàggal ko fi ak axlu bayti Seydina Limaamu gépp, ci wàllu góor ak jigéen, mag ak ndaw. Yàlla sàmmal nu leen, kiiral nu leen, làq leen fu yàq yeggul, wàcc ko ci saaxaba Seydina Limaamul yëpp ba ci taabihiina, wàllu góor, jigéen, mag ak ndaw. Yàlla na nu Yàlla sàmmal boppam, kiir nu, làq nu fu yàq yeggul. Di ñaan Yàlla dolli jàmm ci réew mi, dolli jàmm ci àdduna gépp, ci ñàbbam googu nga xamante ne nii moo ko yore, yaatal ko. Yàlla na ci Yàlla dugal ba ñuy dox ci jàmm, di wax ci jàmm, ba lépp lu ñuy def di ko defe ci jàmm. Di ñaan Yàlla moom mi nga xamante ne moom tey ak ëllëg, Lépp loo xamante ni ñun koy wut sunu àdduna, Yàlla nañu ko Yàlla yombalal te mu doon li gën si ñun. Di ñaan Yàlla barkeel lii nga xamante ni moom la fi doon def léegi, te Oustaz Ababacar Laye Bass doon leen ko defal léegi, muy téere bi nga xamante ni sunu maam Abdoulaye Sylla moo ko bindoon. Lépp mu koy wax ci jaar-jaaru Seydina Limaamul Mahdi yu ba ci génnam àddunam gi mu doon leeral tey. Ñu ñaan Yàlla barkeel ko, barkeel lii nga xamante ni moom la fi doon def, ba mu mën dugg ci képp koo xamante ni gëm nga Baay Laay rek, mu doon sab làmp bu lay niital ci yoonu Seydina Limaamu. Ci noonu it la ñuy ñaanale ñi nga xamante ni ñoo nekkoon fi di ko defandoo moom ci émission bi, comme ni ñu ko daan waxee saa su ne, sunu mag, sunu xarit, sunu soppee Ilimaan Mouhamadou Laye Samb. Di ñaan Yàlla das baatam, Yàlla dolli ci leer, Yàlla barkeel li muy def. Si noonu la ñuy ñaanalaale sunu technicien bi nga xamante ni nii moo toog fee ba li wax ji ñëpp mën koo dégg di si jot, muy Seydil Muxtaar. Yàlla na ko Yàlla barkeel, barkeel liggéeyam, Yàlla dolli ko jàmm. Ah, lii nga xamante ni nii tey Oustaz Ababacar Laye Bass moo ko fi doon def, ñëpp dégg ko mu leer. Yaakaar naa ni ñaa ngi toog seeni kër wala seeni bërëb liggéey di déglu li nga xamante ne nii mooy yëfi Seydina Limaamul Mahdiyu. Mu bëri ci soppe yoo xamante ni saa su ne ñu ngi ñuy gis, di nu courage, di nu jàjj ci li nga xamante ni moom la ñuy def, lépp ngir liggéeyal Seydina Limaamu. Yàlla nañu ko Yàlla nangul te barkelal nu ko. Di ñaanal sunuy way jur ñoom it, Alaaji Góor a Sàmb ak soxnaam Yaasu, sunu maam Kumba Meng. Di ñaanalaal sunu yaay Sekk ak Siini Gaajo ak ñoom Umi Ndaw. Di ñaanal maam Libaas Kan sa kaneen.